Di wax nag féministes yi ñu jóg.
Lu tax?
Di wax organisation internationale, jël leen sama discours bi ngeen traduire ko anglais, Allemagne, allemand, français, fépp ngeen yóbbul ma ko bitim réew. Ba Ousmane Sonko mi bu ne faa cëpp ngeen téye ko atte ko ak Adji Sarr, parce que Diomaye mi fas yéene koo atte. Dossier la bu nekk pendant en justice, mais Diomaye atte na. Nee na complot la, ay pexe yuñ tegal waa ji, te dossier bi laa wax mu ngi pendant nii. Juge d'instruction bi instruire na ba pare. Magistrat Issa Ndiaye atte daan Ousmane Sonko ci corruption de la jeunesse. Nga xam ne États-Unis buñ la ci daanee dañ lay aaye xale yu jigéen ñi. Ousmane ne d'accordul, ñu ne voilà léegi dossier bi anéanti na, beesaat na tàq, mu ngi ci table procureur. Kon kenn président amul sañ-sañu toog naan lii ay pexe la woon. Kon moom ay pexe lay atte après. Kii bis bu ñu tegaatee projet bi nee na aji ñëw, na xam ne ay pexe lay atte. Boobaa attewul ay fait. Te en tant que président de la République, président de Ousmane Sonko, sama président, président de tous les Sénégalais, dossier bi mu ngi ci taabalu procureur Ndoye.
Bien sûr.
Ndoye tey bu ko neexoon suba mu convoqué parti yëpp ne kaay leen ñu attewaat leen.
moom
Wala président Diomaye xamul dossier bu anéanti. Dossier bu anéanti, en tant que président dafa war a noppi ba justice tranché. Mais moom tranché na te ñi ngi naan nañ dem, ñii naan duñ dem, ñii naan nañ atte, ñii ñëpp di revendiquer nañ attewaat ba député Ousmane Sonko bu jigéen ne nañ jëli aji mu ñëw.
Waaw, moom elle a fait appel.
Mais bu fekkee président Diomaye mii wax en tant que président de la République, may wax nag organisation féministe yi ci àdduna bi. Bu dee am na koppar yu ngeen daan dugal ci réew mi ngir di ko financer ay jigéen yuy xeex àq yelleefu jigéen, na ngeen ko téye, parce que xeexatuñ ko. Parce que lii tey dañoo waroon a tëggal président de la République Bercy bu rëy, que li nga wax tegoo ko fenn, parce que dossier bi mu ngi ci kaw taabalu juge bi. Juge bi da koo war a attewaat. Kon yow waroo ca jël position naan ay pexe la woon. Fi may jeexalee mooy poste ba mu defoon nee na garaawut. Moom dane woon magistrat yi parce que ay dëmm la leen traité woon, waaye nee na garaawut. Te poste bi.
Looloo taxoon ñu jàpp ko d'ailleurs.
Moom bi ñu ko jàppee 3 mois la fa def, parce que xaw ma 4 mois Ousmane Sonko fekki ko. Chef d'accusation yi ñu ko booleeg Ousmane Sonko moo tax mu def fa 11 mois. Du poste ba de. Dafa am chef d'accusation yu ko fa fekkaat, maanaam li ñu doon toppee Ousmane moom dañ ko cee ñambaasaale moom ak ñoom Fadilou Keita. Looloo ko fa bàyyi. Te loolu kuñ ko toppee nga yàgg fa, parce que lu yooyu ay crime yuñ koy tuddee, maanaam ay financement terroriste, ay nu mu tudd sax, ay waaw, yooyu noonu jëf ju baaxul la, kuñ koy toppee di nga fa yàgg.
Très bien.
Te gaawaay bi muy wax ci justice bi bu njëkk, li ñu ñoom li ñu doon def, su ma ko defoon justice noonu lay def. Su ma ne woon tey nañ taali kër diw, Abbas Fall doo nga fi mën a wax jug leen jëli jaase te kenn du ko jàpp. Mais ku ko fi waxoon yóbbu la instruction, Assane Diouf dem na. Ñii ñuy jàpp nag ay ñoom Cheikh Thiam ak ñoom Adama yi dem juge di leen libéré, dañoo jër ta jàpp. Maanaam daa am loo xam ne nit jër cee jàpp nit. Parce que kii li mu waxoon, Ousmane wax na lu ko pire ci biir campagne, te kii candidat la woon, Ousmane nekk candidat. Abbas wax lu ko pire te Abbas nekk candidat, kii nekkoon candidat. Te moom moo ne dañ laa war a jàpp. Fii lañ atte am ne ndoy ba pare mu ne 15 jours yi dafa tuuti. Kon nag Sénégal dama ne justice bi moom bay boo ñu teel a jël suñuy matukaay ci Diomaye mi ma gis.
Très bien. Alors Omar Faye, yow it ñu permettre.
Di wax nag féministes yi ñu jóg.
Lu tax?
Di wax organisation internationale, jël leen sama discours bi ngeen traduire ko anglais, Allemagne, allemand, français, fépp ngeen yóbbul ma ko bitim réew. Ba Ousmane Sonko mi bu ne faa cëpp ngeen téye ko atte ko ak Adji Sarr, parce que Diomaye mi fas yéene koo atte. Dossier la bu nekk pendant en justice, mais Diomaye atte na. Nee na complot la, ay pexe yuñ tegal waa ji, te dossier bi laa wax mu ngi pendant nii. Juge d'instruction bi instruire na ba pare. Magistrat Issa Ndiaye atte daan Ousmane Sonko ci corruption de la jeunesse. Nga xam ne États-Unis buñ la ci daanee dañ lay aaye xale yu jigéen ñi. Ousmane ne d'accordul, ñu ne voilà léegi dossier bi anéanti na, beesaat na tàq, mu ngi ci table procureur. Kon kenn président amul sañ-sañu toog naan lii ay pexe la woon. Kon moom ay pexe lay atte après. Kii bis bu ñu tegaatee projet bi nee na aji ñëw, na xam ne ay pexe lay atte. Boobaa attewul ay fait. Te en tant que président de la République, président de Ousmane Sonko, sama président, président de tous les Sénégalais, dossier bi mu ngi ci taabalu procureur Ndoye.
Bien sûr.
Ndoye tey bu ko neexoon suba mu convoqué parti yëpp ne kaay leen ñu attewaat leen.
moom Très bien.
Wala président Diomaye xamul dossier bu anéanti. Dossier bu anéanti, en tant que président dafa war a noppi ba justice tranché. Mais moom tranché na te ñi ngi naan nañ dem, ñii naan duñ dem, ñii naan nañ atte, ñii ñëpp di revendiquer nañ attewaat ba député Ousmane Sonko bu jigéen ne nañ jëli aji mu ñëw.
Waaw, moom elle a fait appel.
Mais bu fekkee président Diomaye mii wax en tant que président de la République, may wax nag organisation féministe yi ci àdduna bi. Bu dee am na koppar yu ngeen daan dugal ci réew mi ngir di ko financer ay jigéen yuy xeex àq yelleefu jigéen, na ngeen ko téye, parce que xeexatuñ ko. Parce que lii tey dañoo waroon a tëggal président de la République Bercy bu rëy, Que li nga wax tegoo ko fenn, parce que dossier bi mu ngi ci kaw taabalu juge bi, juge bi da ko war a attewaat. Kon yow waroo ca jël position naan ay pexe la woon. Fi may jeexalee mooy poste ba mu defoon, nee na garaawut. Moom dane woon magistrat yi parce que ay dëmm la leen traité woon, waaye nee na garaawut. Te poste bi.
Looloo taxoon ñu jàpp ko d'ailleurs.
Moom bi ñu ko jàppee 3 mois la fa def, parce que xaw ma 4 mois Ousmane Sonko fekki ko. Chef d'accusation yi ñu ko booleeg Ousmane Sonko moo tax mu def fa 11 mois. Du poste ba de. Dafa am chef d'accusation yu ko fa fekkaat, maanaam li ñu doon toppee Ousmane moom dañ ko cee ñambaasaale moom ak ñoom Fadilou Keita. Looloo ko fa bàyyi. Te loolu kuñ ko toppee nga yàgg fa, parce que lu yooyu ay crime yuñ koy tuddee, maanaam ay financement terroriste, ay nu mu tudd sax, ay waaw, yooyu noonu jëf ju baaxul la, kuñ koy toppee di nga fa yàgg.
Très bien.
Te gaawaay bi muy wax ci justice bi, bu njëkk li ñu ñoom li ñu doon def, su ma ko defoon justice noonu lay def. Su ma ne woon tey nañ taali kër diw, Abbas Fall doo nga fi mën a wax jug leen jëli jaase te kenn du ko jàpp. Mais ku ko fi waxoon yóbbu la instruction. Assane Diouf dem na. Ñii ñuy jàpp nag ay ñoom Cheikh Thiam ak ñoom Adama yi dem juge di leen libéré, dañoo jër ta jàpp. Maanaam daa am loo xam ne nit jër cee jàpp nit. Parce que kii li mu waxoon, Ousmane wax na lu ko pire ci biir campagne, te kii candidat la woon, Ousmane nekk candidat. Abbas wax lu ko pire te Abbas nekk candidat, kii nekkoon candidat.
Très bien.
Te moom moo ne dañ laa war a jàpp. Fii lañ atte am ne ndoy ba pare mu ne 15 jours yi dafa tuuti. Kon nag Sénégal, dama ne justice bi moom bay boo ñu teel a jël suñuy matukaay ci Jomaay mi ma gis.
Très bien. Alors Omar Faye, yow it ñu permettre.
Di wax nag féministes yi ñu jóg.
Lu tax?
Di wax organisation internationale, jël leen sama discours bi ngeen traduire ko anglais, Allemagne, allemand, français, fépp ngeen yóbbul ma ko bitim réew. Ba Ousmane Sonko mi bu ne faa cëpp ngeen téye ko atte ko ak Adji Sarr, parce que Jomaay mi fas yéene koo atte. Dossier la bu nekk pendant en justice, mais Jomaay atte na. Nee na complot la, ay pexe yu ñu tegal waa ji. Te dossier bi laa wax mu ngi pendant nii. Juge d'instruction bi instruire na ba pare. Magistrat Issa Ndiaye atte daan Ousmane Sonko ci corruption de la jeunesse. Nga xam ne États-Unis bu ñu la ci daanee dañ lay aaye xale yu jigéen ñi. Ousmane ne d'accordul, ñu ne voilà léegi dossier bi anéanti na, beesaat na tàq, mu ngi ci table procureur. Kon kenn président amul sañ-sañu toog naan lii ay pexe la woon. Kon moom ay pexe lay atte après.
Très bien.
Kii bis bu ñu tegaatee projet bi nee na aji ñëw na xam ne ay pexe lay atte. Boobaa attewul ay fait. Te en tant que président de la République, président de Ousmane Sonko, sama président, président de tous les Sénégalais, dossier bi mu ngi ci taabalu procureur Ndoye.
Bien sûr.
Ndoye tey bu ko neexoon suba mu convoqué parti yëpp ne kaay leen ñu attewaat leen.
moom mu Très bien.
Wala président Diomaye xamul dossier bu anéanti. Dossier bu anéanti, en tant que président dafa war a noppi ba justice tranché. Mais moom tranché na te ñi ngi naan nañ dem, ñii naan duñ dem, ñii naan nañ atte, ñii ñëpp di revendiquer nañ attewaat ba député Ousmane Sonko bu jigéen ne nañ jëli aji mu ñëw.
Waaw, moom elle a fait appel.
Mais bu fekkee président Diomaye mii wax en tant que président de la République, may wax nag organisation féministe yi ci àdduna bi. Bu dee am na koppar yu ngeen daan dugal ci réew mi ngir di ko financer ay jigéen yuy xeex ak yelleefu jigéen, na ngeen ko téye, parce que xeexatuñ ko.
Très bien.
Parce que lii tey dañoo waroon a tëggal président de la République Bercy bu rëy, que li nga wax tegoo ko fenn, parce que dossier bi mu ngi ci kaw taabalu juge bi, juge bi da ko war a attewaat. Kon yow waroo ca jël position naan ay pexe la woon. Fi may jeexalee mooy poste ba mu defoon, nee na garaawut. Moom dane woon magistrat yi parce que ay dëmm la leen traité woon, waaye nee na garaawut. Te poste bi.
Looloo taxoon ñu jàpp ko d'ailleurs.
Moom bi ñu ko jàppee 3 mois la fa def, parce que xaw ma 4 mois Ousmane Sonko fekki ko. Chef d'accusation yi ñu ko booleeg Ousmane Sonko moo tax mu def fa 11 mois. Du poste ba de. Dafa am chef d'accusation yu ko fa fekkaat, maanaam li ñu doon toppee Ousmane moom dañ ko cee ñambaasaale moom ak ñoom Fadilou Keita. Looloo ko fa bàyyi. Te loolu kuñ ko toppee nga yàgg fa, parce que lu yooyu ay crime yuñ koy tuddee, maanaam ay financement terroriste, ay nu mu tudd sax, ay waaw, yooyu noonu jëf ju baaxul la, kuñ koy toppee di nga fa yàgg.
Très bien.
Te gaawaay bi muy wax ci justice bi, bu njëkk li ñu ñoom li ñu doon def, su ma ko defoon justice noonu lay def. Su ma ne woon tey nañ taali kër diw, Abbas Fall doo nga fi mën a wax jug leen jëli jaase te kenn du ko jàpp. Mais ku ko fi waxoon yóbbu la instruction. Assane Diouf dem na. Ñii ñuy jàpp nag ay ñoom Cheikh Thiam ak ñoom Adama yi dem juge di leen libéré, dañoo jër ta jàpp. Maanaam daa am loo xam ne nit jër cee jàpp nit. Parce que kii li mu waxoon, Ousmane wax na lu ko pire ci biir campagne, te kii candidat la woon, Ousmane nekk candidat. Abbas wax lu ko pire te Abbas nekk candidat, kii nekkoon candidat.
Très bien.
Te moom moo ne dañ laa war a jàpp. Fii lañ atte am ne ndoy ba pare mu ne 15 jours yi dafa tuuti. Kon nag Sénégal, dama ne justice bi moom bay boo ñu teel a jël suñuy matukaay ci Jomaay mi ma gis.
Très bien. Alors Omar Faye, yow it ñu permettre.